Amoo ziyaar bi ku fi jógee sa aajo faju. Man maa leen ko wax, billaahi. Loolu waxuñu ko rek pour ngeen kontaan, mais def nu wóor ku fi teew rek soo demee sa aajo dana faju. Su ko defee nag kon guddi na, waaye benn yoon la ci at mi, te waroon na nekk 2 mois yu ne ñu daw daje ci Tiwaawan, ñu wax ñu fu ñuy teg suñu tànk, ndax ni jamono mel ak ni mu jaxasoog. Te Seydi Hadji Malick Sy wax na ko léegi ni kër gi mooy yaakaaru nit ñi, suñu jaaxlee fi la ñuy ñëw pour jël leçon bi war a firi seen jaaxle. Te loolu defuñu ko, Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko def. Su ko defee kon nag toogaay yi yàgg, waaw, mais dañ koy def. Maa leen gën a màggat fuuf te maa ngi toog, te bu jeexul du ma dem.